Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ba tey ñoo ngi ak yéen ci naafile yi ñuy ànd ak yéen ci téere Sëriñ Souhaïbou. Tey nga toll ci guddik 22. Ku ca julli ñaari rakka bu ci na Faatiha ak sabbi xisma ak inna anzalnaahu ak qul huwallahu ak falaxi ak naasi, lu ci ne ñetti yoon, Yàlla dana ko tabaxal ca àjjana 70 dëkk yoo xam ne bu ci ne junniy njénne dana ca nekk, muy junniy pale. Njénne lu ci nekk, muy pale bu ci nekk, junniy néeg dana ca nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon. Néeg bu ci nekk junniy lal dana ca nekk, lal bu ci nekk junniy soxna nekk ca. Kon loolu mooy naafile gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.